Groupe Khelcom Communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom Communication te bës cloche bi ngir
ألست برب الماء بمدح الذي أنسى مرامي وحاجاتي بحمد وشكر
ولي كان بسكم.
مرادي كوني هاب
درامي خديم.
أخاطب بالشوق مزاياك يا كل ولكنها جلت عن.
Gan goo xam ne moom yaakaar naa ne yombul ci jotaay mu déplacé wu ndax liggéey bi muy liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag Sëñ Abo, tey jii da ngaa ñëwoon ci barab bii muy groupe Khelcom Communication, nga xam ne sa barab la, yenn ci sa barab yi la, say donga nekk fi. Nga am ñu am mbégte lool nga déplacé wu agsi fii ci say tànk, te loolu ñu bég ci lool, ñu nit sant ci baax, di ñaan suñu borom guddal fan te wéral la. Kon nag ñu ngi taaxeelu ci yow ay kàddu yoo xam ne rek suñu cant gi ñu ñëw ci yow daal, ñu ngi la koy yëgal, di ko yëgal groupe Khelcom Communication ñëpp.
Waaw, moom de xam naa ne jar ngeen ci man ñëw, maanaam jar ngeen ko ci man, ndax donge sama maa ngi yéen a bokk sëriñ, ngeen di samay rakk, ñenn ngeen di samay doom, ba noppi ngeen jógtee jaamu Yàlla ak nangoo liggéey. Te loolu lislaam li muy bari bari, lu wax ji bari bari, loolu doo ngay lislaam: jaamu Yàlla, nangoo liggéey, moytu yàqu, moytu yàq. Ak taalibe yi li muy rëy rëy weesuwut loolu. Yàlla bindee leen mu mel ni li taxal ñu jox leen Sëñ Saliou, yéen a ngi ci, ndax loolu ci la Sëñ Saliou yar ñëpp. Nekku leen ci ay làqar ci, dégguma leen ci ay danse, dégguma leen ci ay politique, dégguma leen ci dara. Liggéey di ci dàq sa wërsëg laa leen dégg, ak jàpp ni lépp nag lu aju ci Sëñ Saliou, ci mbàcc yeeg ngóob yeeg xew-xew yeeg bisi diine yi ak li ci xaw a nuru lu ànd ak yar. Taxul man di topp internet bi, waaye dégguma fenn fu ñu mu yëtee ay wax yu awutu yoon ci biir yoonu wala lislaam, ñu ni sit ba ko jàllale ci yéen la bàyyi ko. Te mën naa am bu ñëpp defal noonu, lislaam ji gën fee ñoŋ, ndax ñiy jàllale dara ci internet bi ñëpp ci ay appareil rek lañ koy jàllale ak image. Ñu leen di image, bu ñu ko nangu wutoon loolu du am. Waaw, te loolu nag mooy njëriñu lislaam, maanaam lu booy siiwal, siiwalal lu baax. Waaw, booy suul nga suul lu bon. Wa kullu maa yusruhum, wa kullu maa yusruhum kun mubdiya, wa kullu maa yusuhum kun muxfiya. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax ci Masalik. Lu ñaaw suulal, booy wane, waneel lu baax. Loolu daal mooy moom laa lay dénk, moom laa lay dénk itam képp koo bokkal métier bi, ndax bare na lu tasaaroo ci lu bon, buñ ko wane wutoon, ña ko fekkee képp koy dégg maa ñoo koy xam, waaye ña ko fekkul moom mën nañoo dund ba dee te duñ ko yëg. Doxandéem bi kana li ci des itam mooy man ñii ak ñi Sëñ Saliou yaral boppam, def leen ay jëwriñ spécial, nga xam ne mooy leen yar la woon mbooloo mi. Kenn koo ci gis, gis nga ñëpp. Xamal ne bu ma ñëwee, Sëñ Abibu Jóob ñëw na, Sëñ Dem ñëw na, Sëñ Sall Njaay Tuubaa ñëw na, ñëpp ñëw nañ, ñi mën a jàngale ñëw nañ, jëwriñ ñi mën a jàngale ñëw nañ, ndax ñun ñëpp benn bopp lañ. Noo bokk itam, kenn ko ñu toqi, ñoo bokk wenn mu nàmpal. Koo ci gis rek xamal ni indi na ñëpp, ndax bu Yàlla dogaloon ngeen nekk ci lu wuuteeg li ngeen war a ne, mën ngaa gis ay gone, mën ngaa gis ko xamut, waaye doo gis kenn ci noonu. Noonu kenn koo ci gis ci armeel yi ñëpp a ñëw, koo ci gis ci tull ñëpp a ñëw, koo ci gis ci leneen ñëpp a ñëw. Mën naa am nag ña ci des amuñu jot, mën naa am yëguñu ko, mën naa am dëkkuñu fa. Waaw, waaye noonu wenn lenn ci noonu lu baax, wenn ñam lañu, gënante wuñ, ëppalante wuñ. Waaw, loolu maa ngi la koy seeral, di ko seereel mboolem kuy dégg dara ci Sëñ Saliou, mu xam ne jëwriñ ñi nga xam ne moo leen tànn, yar leen, yoru leen ay responsabilité.
Ñu ni ci biir kër gi doonoon ay bëkk néeg ak ña ca tool ya ñooyam, ña mën a jàngale ña ko mënul teyam. Koo ci gis xamal ne gis nga ñëpp, koo ci xosi ñëpp ay nàcc, koo ci bañ ñëpp nga bañ, ko la ci bañ ñëpp la. Ndax Sëñ Saaliw la ñuy jàppe nit, moo nuy bàyyi ci mbir. Mënee sunoo ger, mënee sunoo jënd, mënee sunoo xupp. Waaw, Yàlla na leen Sëñ Tuubaa jebbil mu law te dara bañ cee neen. Te ngeen xam nag ni ñuy jëflante ak nit ñi. Nit ñi moom lu ne da cee ne, waaye da ngay fexe ba ku ci yor lor itam nga mucc, ku ci yor njariñ nga jot ci. Loolu nag ay teggin da nga koy may nit. Waaw, ay teggin moo lay may nit ki bu la bëgg na sëlbu wala muy wàlli it, teggin Yàlla yi waddu ba loolu du am. Boo yoree baatin itam, teggin Yàlla cee bàccal dara ba nga am ci. Waaye Yàlla rek kay buur, benn sëriñ laa mën a am, topp ci àll bi di këlefe, bàyyi na ko am lu ko naqare wala ko toog fi benn bërëb mënatut a jàll. Tooñ ku mu xamut ku mu doon ba mën koo tuubal moo ko koy teg. Te dëkk bi lu ne da cee ne, ndax suuf si borom da ko li ñuy wax fumier, da ko engrais leeru Yàlla, leeru sunu borom da ko engrais. Ñi juddoo ci biir dëkk bi doon sëti maam ya, ci ngërëmul Yàlla li seen maam yi jur seen baay ya, ñu juddu ci dereti ngërëm, te mën naa am doon nañ jéem a wutal seen bopp. Ñooñu nag ñoo nekk ci mbedd mi di laara bi laaral, ñenn ñi nekk ci mbedd mi di yori saaku, ñenn ñi nekk ci mbedd mi di raxasi dab, ñenn ñi nekk ci mbedd mi yori sareet. Ba noppi nag loolee ne ca ñoom. Kon lu nekk ngi ci. Boo amee teggin nag, yiw wu ne danga ci mën a am, mbaa boo ci amutul doo ca loru. Lor ju ne dañ ci mën a mucc, ndax bari na ko loru nanul sàngara, na jaayuti doom, njaaloowut, làmmiñam waa ko yóbbee la ko dal. Bari na kuñ fab dugal ci kaso bi, carrière am yàqu, léppam, te ba tey aw làmmiñ ak ko te nit bu sàmmee làmmiñam faaw mu mucc. Àndandoo yi ngeen di àndal ak ki leen di dalal ak kay dugal nañ ci mbir sàngam ak yëpp, ak ñi ngeen di dalal ak ñi ay pànk ak yëpp daal, ak koo xam ne lu ko neex wax sëriñ si, bëgg alal bu mu leen ci dugal, bëgg a siiw bu mu leen ci dugal. Ndax nit ñi bu ñu bàyyi, bu ñu nee sit sàngam ma ko jàllale, nañu bañee ka wax la leen naqari, na la ñuy bañee ka ko jàllale. Waaw, lay waral ñu mën lay topp itam waxtu nañu ni sit sàngam lu ca bàyyi ko mat na maa it, loolu day dem ci sëriñ si, dem ci taalibe yi, bu dee nag du xam loolu. Waaw, waaye yar mat sëkk, teggi ni mat sëkk. Aca, da ngaa war a rey gileem, mënoo rey gileem kay, bàyyi ma ma dem.
Xar mi de moom, sëñ Abo, xar mi de moom ñu ngi koy mise. Ma ne xar mi de moom ñu ngi koy mise, waaye xam naa ne ndekki li mi ngi ñëw, waaye tamit ñi ngi am mbégte bu baax ci. Waaw, ñi ngi am mbégte bu baax doon ànd ak sëñ Abo Gueye, mu ñëwoon fii ci siège groupe Khelcom Communication, doon nemmeeku ci bërëb bi. Waaye moo ñoo xam ne ni ay mbokki daaraam lañ, ñu bokkaloon nekk ci toolub Serigne Saliou bii, waaye doon seen jëwriñ, féete leen fépp nag. Luñ soxla ci moom, safoo ñu lool, luñ soxla ci moom, muy guddi muy bëccëg, wax dëgg Yàlla am dañ koy amee nam waree. Kon daal sëñ Abo, ñu ngi lay ñaanal li Serigne Saliou bëggoon ci ndongo yi, xam nañ ne am na ko sax, waaye Yàlla na ko doole am. Waaye yow tamit ñu ngi lay ñaanal Serigne Saliou doole laa taxaw, jàppale la, barkeel liggéey bii ngay liggéeyal ci, waaw, moom la ba faw, ndax loolu yàgg nañ kaa xam ci yow, ndax xam nañ ne sa yëngoog, sa dal ak sa bëgg lépp Serigne Saliou man.
من الله رب الأرض.
Ànd ak seen groupe Khelcom Communication. Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom Communication te bës cloche bi, vidéo bu ñu dugal yow nga mën koo suivre.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Seen groupe Khelcom Communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom Communication te bës cloche.